Mu di la wax lan mooy mas yu. Mu ne wal mas yu, mas yu moom maa un ndox la moo xam ne xaari jun day génn bi nasari ci ku góor di xool li lasatin tey bànneexu ca xool ba suxraa mbànneex su ndaw, wa bi tafakuri mbaa muy xalaat soxnaam, di xalaat ba xelam egg fu sori ca soxnaam. Mu ne kookee bu mas yi génnee na dem raxas ko doog a jàpp, waaye njàpp ma toj na. Fasloon lii ab dog la fii maa ca ya nga xam ne yum naxu des koy tere fixluxoo es jëf ko bi xayril wudu i ci ludul njàpp. Laysa li xayril mutawaddihi déet ci kudut ka nga xam ne jàpp na salaat muy julli wala tawaafu warula wër kaaba bayti man néegab yàlla boobee nga xam ne yuuli mooy maye silaat xéewal ya, ki jàpput waruta wër kaaba ga. Ka massu mushafin naka noona it waruta laal ab kaamil aw jildin loxo mbaa feggoy kaamil ba mbaa der bu ñu lal teg ca kaamil ba mbaa sijaada, ki jàppul waru koo laal. Bil oodi waru koo laale ci bant, aw bi saw bi waru koo laale tamit ci laxas ay yére ci loxoom jàppe ko ko mbaa mu sol ay gants, aw nax wi loxo mbaa yu niroog yooya waru koo laale téere ba moom mi nga xam ne jàppul. Lakkin waaye massan laal ga al jus i xaaj ba man ca ka nga xam ne taxallama day xamlu ca alxuraan mbaa kay xamle, ñooñee xamlu ga ñuy def mbaa xamle ga ñuy def fii ci alxuraan jowisa dagana lees na ko ca ñoom faqat dong indal ulama fa warom xam-xam ya. Jàppal ne walahu alluwaay alxuraan fi taxriimi ci araamal gañu araam ees laal ko te jàppeesut kalkitaabi ma nga mel ni téere ba ci araamal ees laal leen te jàppeesut. Yaar yooyu yëpp dañoo araam nga laal leen li mu laal leen li xayri si wuddoo i ca këdut kay boroomam njàpp wërta laal alxuraan wërta laal alluwa ya. Yaa ami mi yow saab xarit, Sëriñ Tuubaa nee na nga xam loolu bu baax. Lakkin waaye yu jawwisu daganalees na lillasi ca ka nga xam ne yu xallamu day xamlu mbaa muy xamle ca alxuraan masun ak laal kasaaka noona mu saxixun aji wéral ja nga xam ne mooy wëral njàng ma ca daara ya, muy inspecteur ba nga xam ne mooy wër ca daara ya di xool ndax njàng ma baax na, tajwid ba jub na, set na. Kookee nga xam ne mooy wër di xool daara ya nañuy jànge ndax baax na am déet, mooy musaxixun aji wéral ja njàng ma ca alxuraan ca daara ya. Kooko tamit may nañ ko mu daal téere ba xaaj ba ca jàpput, ndax kooka muxallimu aji xamle la, moo kay xamlu ca alxuraan ñoo yem àq ca téere ba. Wa masu laal alxuraan bi najaasati te fekk yaa ngi ànd ak sobe wala ma nga ànd ak sobe sibiyaani ca gune ga, bu dee ma ngi ko laal te ànd ak sobe, ka masatil kibaari mi ngi mel ni mag mu ko laal te yor sobe fil isyaani ci mooy yàlla ga ca ne. Gune bu laale alxuraan te yor sobe mook mag mu laal alxuraan te tax sobe ñoo yem ci bakkaar ba ñu cay yenu, ñoo yem ci tere guñ leen ko tere, ñoo yem tamit ci moog yàlla goo xam ne gaar na leen ca laal googee ñu laal alxuraan te jàppuñu. Lakkinama waaye al ismu bakkaar ba ne ca loola, bu dee gune ko laal allah mu naawili dana topp ko ko yónni gune ga, ki jottuli ko alxuraan yónni gune ga, kookee la bàkkaar bay topp. Kon yow mi mag fala takkun bul nekk mu naawilan di jottali ko alxuraan di ko yónni gune, yaa saa ili yow sama aji laaj, ndax boo ko yónnee gune bu ca bàkkaar gaaree te gune ga yorul njàpp, yow mi ko ko yónni lay topp.
Wa man yusalli bila tuhurin, képp ku julli te jàppoo abadan ba faw, bila darooratin ci ludut ak loru gog dala gaar ba mënoo jàpp waaye mën nga tiim, nga tiim julli, kooke fasoo fisqin boroom ak caay-caay la badaa gog feeñ la. Badaa feeñ na moom mi nga xam ne ma ngay julli te yorul njàpp mu tiim di julli te fekk na amul ngant. Laysa lahu déet di ko ñeel bi saalika tayamumi ca tiim boobee mu tiim yowmal xiyaamati keroog bis penc si waa jahanama jahanami lu dul ak dem sawara. Yeneen ci Yàlla musal.